Dakar Instant, comme son nom l'indique, nee lépp loo xamante ne dañ ciy ànd ak yéen si à l'instant, rawatina actualité bi nga xamante ni moo nekk ci mim réew. Tey suñu gan dañ ciy waxtaane ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Bara Niane, nekk fële ca Cambérène 2 ak Sacré-Cœur 3. Nee naa la kenn dootu ko présenté, dañ koy bàyyi ak mu nuyu ñu koy seetaan à travers Dakar Instant. Serigne Cheikh Bara, ñu ngi lay nuyu.
Aousu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha. Alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wisraka allasi anqada shahraka wa rafa'na laka zikraka. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa isa faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Ñoo ngi leen di fay, di leen fay nuyoo fay bi gën a sell, di fay bi lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
77 598 72 21, 77 598 72 21. Bu ko defee nga jokk ak moom ci ni mu gën a gaawee. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy état bi, président Macky Sall. Donc moom dafa doon ba mara boo xamante ne il est complet, donc aspect bu nekk di ciy yëngu. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di président Macky Sall. Ndax nga gisee li nga xamante ni moo di second mandat bi?
Waaw, loolu de damay faral di wax ne gannaaw agsi guñ ci, moo sañoon ñu bàyyi ba mu agsi, ñu xool nuñ ci waxee.
Non, ci mandat gi mu nekk nii, troisième mandat gi, waxuñu ay waxam.
Waaw.
Mandat gi mu ne, deuxième mandat bi.
Xam nga ci la nekk nii. Dugg na ci. Ci la nekk. Waaye am na mbir yi xew. Nit ñi ngi wax lu ne. Yokk nañ courant bi. Alioune Sall nii. Bougane Sall nii. Nii nii. Yàlla soos loo xam ne aspect extrait, xam nga quelque chose day am loo xam ne mën nga cee muur nit ñi. Gouvernement moom lépp lu mu def xam na ko.
Lépp lu mu def xam na ko.
Waaw.
Kon da nga bëgg ñoom kon ay stratégie la ñuy teg.
Non, ma ne la, man li ma wax, moom laa wax, ma ne gouvernement, lépp lu mu def xam na ko. Te du jaahil, du doxee mbirum jaahil.
Mbirum?
Du doxee jaahil. Jaahil mooy ku xamul lu muy def.
C'est-à-dire que lu mu def xam na ko.
Xam na ko.
Tey jii mais dugg na ci li nga xam ne mooy deuxième mandat bi, noo gisee liggéey bi nga xamante ne commencé na ko, naam courant beeg yooyu ñëpp a ngi kaas ak location yi aussi?
Non, Macky moom mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey.
Boo bëggee dégg-dëgg, mi ngi liggéey. Te ab dëkk nag, bu fekkee ne dëkk bi day liggéey du dox, investissement yi di dox comme ci dëkk bi mu rafet, pont yi, yoon yi, yu mel noonu, dëkk mënut a am xaalis ñu ko nit ñi jàppee. Boo dem, man dem naa Rwanda, Kigali. Dëkk bi gën a civilisé ci Afrique, man jàpp naa mooy Rwanda.
Mooy Rwanda.
Waaw.
Lu tax nga wax ko?
Dëkk boobu doo tuur ndox ci mbedd. Sénégal da nga ko fi gis. Doo sànni bu ci mbedd. Ci yenn côté yi da nga ko fi gis. Sénégal ñu sànni ci mbedd, dawal si oto ba yàgg.
Macha Allah, civilisation bi daal dafa bari.
Dafa bari. Président bi tamit day dox ba yàgg, génn di doxantu nii, di xool route bi, ni ñuy maltraité takk der yi, ñi nga xam dañ leen di sonal, di leen xool, di leen aider.
Yaakaar nga ne loolu war naa mën a am Sénégal?
War na fee maanaam. Waaye Sénégal, dëkk bi gën a naqaree nekk nag ci àdduna mooy Sénégal.
Lu tax loolu?
Dëkk bi gën a méttee jiite mooy Sénégal. Moo tax président dama ko ñaan muy gën a yokku.
Ndax critique yi moo tax nga wax loolu?
Moo bari. Te ñiy critique ñëpp, kenn amu ci xam-xam. Ñëpp amuñu moyen boo xam ne, amuñu contribution boo xam ne pour mën a déstabiliser nit, amuñu ko. Moo tax dama koy sant baax, parce que da ngay digg nit ku wax lu rëy dal ci moom, mun a tekk di ko seetaan, continuer ab liggéeyam. Loolu tamit, waaw, loolu tamit jiitu nañ ko ci kilifa.
Dafa dal.
Jikko ni ku baax mooy loolu dal. Boo déggee ne tël tël tël, nga tekk ba xam mbir ma fu mu nekkee, nga soog a wax li ngay wax. Te àdduna tamit, président mënut a jiite nit ñi, bëgg a ñëw ci ñoom di leen jox li ñuy lekk, bëgg a ñëw ci ñoom di leen def lu ne, kenn ku ne ngay góorgóorlu sa bopp.
Bëgg a aakimoo seen kër yi.
Waaw, loolu mënut a nekk. Moom sax mën na am këram, mën na am problème, te mooy président, loolu mënut a nekk. Am maa nag yow, bu nekkee mooy président, daraja jox nga ko, waaye mën na am foo xam ne bu fa dajee yow, daraja président ji rek nga koy jox, leneen la doo ko jox. Du dëgg? Man mii di wax ak yow, dem naa Nigeria, hôtel Nikon bu Nigeria, maa ngi mag ñu daje fa ci salle bi. Teewul jug naa nuyu ji ko, ma toog moom bi Mouhamadou Buhari defal président Nigeria bi, maa nga fa. Bis bi may def cérémonie bi nga xam ne mooy waat ci seen téere yooyu, bu ñu toogee pare boobu, mboolem président ci Afrique yi, RDS bu Tchad ma nga foon, Sassou Nguesso bu Congo ma nga foon, John Dramani Mahama bu Ghana ma nga foon.
Macha Allah, pays africain yi.
Léegi nag ñooy ba ñu fay def ma nga foon, te teewul dafa dal daal, fonk naa ko lool ngir dalam. Waaw, wax lu baax rek moo baax ci nit. Wax lu bon baaxul ci nit.
Nañuy defar rek.
Waaw.
Macha Allah, kàddu yi am na solo loolu. Ah, dégg ngeen ko yéen ñi nga xamante ni yéen ngi koy seetaan. Aspect bu nekk da ciy laal, waaye itam dafay def li nga xamante ni moo di rassemblement. Bu ko defee rek dëkk bi nekk ci jàmm. Mais wax nañ loolu yëpp, mais dañuy ñëw ci yow, sa wàllum liggéey. Yow naka ngay liggéeyee ak nit ñi? Da ngay bind, da ngay joxe ñu takk, wala da ngay xooj ñu naan, wala da ngeen di taal? Xam nga am na seen ñoo xam ne dañ naan la bàyyi ma taal la ba nga tàq.
Lépp am na, li nga wax lépp dañ koy def.
Man xam nga lan la, man du ma sëriñ bi, yow yaay sëriñ bi.
Dama ne la.
Da ngay décortiquer.
Li may décortiquer mooy Li ngay wax lépp am na.
Waaw.
Dañuy taal, dañuy jox ñi naan ci kaw la mu war a naan d'abord. Ndax doo jox ñu wax naan. Dañuy jox ñi mu sangu ci kaw la mu war a sangu. Bu dee wàllu ay cat ak ay rab ak ay liggéey ak ku bëgg a faloog ay ku bëgg kayit ak ku bëgg a të ak ay jaaroog ay ndoom ak lépp am na fi. Ab sëriñ ma boo xasee wax mooy général, mooy xaamatan ci arab, mooy lépp.
Mais yow fan moo ciy sa facette, lan moo ciy sa point fort? Xam nga am na sëriñ yoo xam dañu mënante am dañ naan Dañ naan maay borom jaaro bi, kii naan la maay borom lii, yow yaay borom lan?
Dara déedéet. Man ñëpp xam nañ ne maay borom def gis.
Def gis.
Waaw, loolu moom boo tàppee foo mën a dem ci àdduna bi, borom def gis moom ñëpp xam nañ ko Sénégal gépp.
C'est-à-dire que yow tey jii boo defee dañuy gis.
Waaw.
Solution.
Am naa ci site boo xam ne spécialement ko moom boo xam ne ba mu def gis la.
Def gis.
Moom loolu moom dafa siiw.
Léegi def gis gi moom ñaata temps lay durer?
Xam nga ñaan moom nekk na mbir moo xam ne man am naa ci xam-xam yoo xam ne yu bari yoo xam ne su ma ko defee du ma 24 heures mu jàpp.
Du ko def.
Lu ma ne boo leen di góor ak jigéen lu du nopp wala jigéen am jëkkër, jëkkër ji dem taxawaalu nga bëgg koo nopp boo xam ne ci moom kese lay li ceew la yem. Wala nit koo xam dafa bëgg a falu. Xam nga doo mën a wax lépp, waaye dañ ci wax tuuti pour nit ñi xam. Parce que nit ki boo ko wax du mën a xam.
Dëgg la.
Waaye wax bu baree tamit dañ du bari wax. Waaye du bari wax, day leeral. Leeral dafa baax ci askan wi.
Da ciy baax lool.
Lu mel ni
Parce que fi nga tudd wàllu góoram jigéen, dañuy gis ne jamono gi dafa nekk actualité. Da ngay gis ñaar ñu bëggante, parents yi bañ, wala ku góor ki bëgg am ay problème, ay soit moyen lay doon wala ñu ne la doo sëy ak moom.
Loolu am na li ñuy liggéey loo xam ne ñu ko liggéeyee pare. Du ma tudd li ñu koy boolee, bañ ko boolee ko moom pare. Ba gas ko ba suul ko. Du mat 24 heures.
Dañ koy gas suul.
Waaw.
Mais loolu amul baakaar.
Da ngaa bëgg nit takk la. Yéen Yàlla lu mu wax, yéen sens lu mu wax ci takkante jëkkër ak jabar. Loolu nu may bàkkaar.
Mais tey jii xam nga dañuy faral di dégg ah Olof Njaay bokk, xam nga loolu yàgg nañ ko dégg. Dañuy faral di dégg naan sëy boo xamante ne sëriñ a ko takk, tôt ou tard day tas.
Déedéet.
Loolu am na am amut?
Loolu
Wala ay bidaa la.
je suis pas d'accord, parce que xam nga tax ma d'accord ma. Yàlla ci boppam wala xad hammat bihi wa hamma biha. Wala xaytu xaleeka mahabbatan, mooy gi nga sopp nit ñi. Min nii wala tusna ala xayn istamsi uxtuka. Ba mu bind na xaala xaa'ilu minhum laa taqtul Yusuf. Li tax la ma tax mu def ci Yusuf bayra, jigéen ñëpp ko gis bëgg ko. Yàlla ko def ci. Yàlla ci boppam day def loolu, nit nga def dara nit pour nit sopp la, ngir liggéeyal la li nga bëgg mu mën a soxla ko lislaam, wala ngir nga def dara comme Macky bëgg naa jël réew mi, exemple, dem na sëriñ ñaan la pour bëgg jël réew mi. Nit ñi di ko waaye ñaan googu dafa bëgg jëlaat réew mi, gën a yóbbu réew mi fenn.
Yow bokkoo woon ci sëriñam yi?
Déedéet, xam nga yooyu yeneen mbir la.
Mais bokkoon nga ci wala?
Xam nga nit ku baax la. Waaye dama la wax ne la De am ñu xamum ndax tax su am ñu ko yàq télé.
Nit ku baax la, ñëpp xam nañ ko. Comme li nga wax nii ne moom dafa dal, dal gi moom Sénégal ñëpp ko seedeel.
Am na ñoo xam ne Nit ku baax la.
Macky Sall président bu dal la. Waaw.
Waa ngi dégg. De toute façon daal, secret yooyu nga wax, li may wax moom moom laay wax man. Secret yooyu nga wax moom ay Déedéet, du question làqatu sax, damaa xam ne may wax.
Sëriñ buy làqatu nga de.
Xam ki ma doon. De kilifa tamit du ma ratatati di wax li ma wax, dama ko xam bu baax tamit. Dama ko teg ci logique. You know, I don't crazy.
Jëm.
Nekkuma koo xam ne damaa dof.
Ñaf Na ca anglais ba émission bi mujjee naa neex.
Yaa ngi dégg. Nekkuma koo xam ne damaa crazy, dama wax, damay wax loo xam ne I got something bad. Léegi de toute façon secret yooyu dafa am yoo xam ne nit ki daa am lu ñu bëgg ci jëkkër ak jabar ak yu mel noonu, yooyu yëpp am na fi. Li ma dul faj daal mooy ku sida moom, xam ne am nañ traitement yi, daan nañ ko faj, loolu kese moom te am nañ ko te dañ koy faj léegi. Ba xam nga lu ma mënta faj ak lu ma mënta def nii actuellement nii mooy yóbbu nit àjjana, man loolu laa mënut ci àdduna.
Loolu rek nga mënut, mais yow lépp luñ la andil, macha Allah, di nga ko faj.
Alhamdulilah.
Da nga wax lu am solo.
Parce que dañoo judd ci sëriñ, nekk sëriñ, judd ci, xam nga li gën a garaaw mooy judd ci. Xamoo dara lu dul loolu. Dañ ci judd ñun.
Mooy sa point fort.
Waaw.
Waaye li nga xam ne moo di wàllum sida, traitement bi, parce que tey jii am na koo xamante ne mi ngi sida, peut-être mi ngi lay seetaan, wala tey jii am na koo xam ne mi ngi tëdd biir néegam tëju am sida, rus na kaa wax nit, parce que dañ naan Sénégal saa su ne bis boo ko waxee ci biir néeg, boo génnee fekk ko ci mbedd ba.
Waaw, déedéet, déedéet, feebar nag boo ko siwalul du wér. Feebar. Docteur bi boo demee ci moom ak loo am complexe complexe complexe, bu la dara jot da nga naan ko lii moo ma jot. Mu jox la garab. Sëriñ bi tamit, parce que dafa am sëriñ soo xam tamit dañuy def dara, génn ci tale siiwal ko. Loolu no d'accord ma ci man.
Kon daal sëriñ dañoo war a limiter seen wax.
Waaw, parce que nit booy wax, nit kilifa ñëw ñaanlu la wala kenn ñëw ñaanlu la, ngir nañ tale bi naan nangam nangam, koo gis ma koy def rek xamal li ma wax du dëgg. Barke sëñ Baara, koo gis muy def loolu lu ma wax du dëgg. Man de man jomm naa ne fii nangam nangam, waaye boo doon ñëw sama kër chaque jour, di nga gis ñoo xam ne man du ma la wax ne ñi ma leen ñaan te di leen fekk sama kër. Moo xam ay wax du guddi la.
Dëgg la.
Waaye du ma tudd kenn. Loolu baaxul.
Lépp
Nit sutura dafa baax. Yàlla ko njëkk a bëgg. Boo suturaal nit ñi nag, xam ne Yàlla du la suturaal. Même bu la nit tooñee, Nga xawi suturaam ci internet bi. Xamal yow matoo ko kilifa, parce que koo mënta muñ ay ayibam, matoo ko kilifa.
Kon daal la ñuy jéggale di jéllale.
Waaw, dama ne Koo moo xam ne mënoo muñ ay musibaam, matoo ko kilifa. Te koo mënta muñ ay musibaam, boo ñaanee du nangu, matoo ko sëriñ.
Ñu taxaw ci wàllum sida, traitement bi, mën nga ñëwaat tuuti ci ñi lay seetaan naka lay demee? Parce que il se peut tamit am na koo xamante ne mi ngi lay seetaan, am na ko wala mbokkam am na ko.
Waaw, Sida bi moom, ça dépend ci nit ki. Xam nga dafa bari ay signification. Ndax yàgg na ci nit, yàggatu ci nit. Xam nga sida ñu si ëpp Sénégal dañu jàpp ne day jeexloo nit. Te sida am na leneen lu muy def nit loo xam ne mën naa bañ a jeexloo nit. Loo xam day fekk ngay taxaw di miir. Sa bët di faral di neew yi di xonq. Ngay misère. Misère bi moom mooy mujjee. Moom foofu ngay mujjee parfois bu nee ba ak àgg foofu. Xam nga sida bu fekk dafa dal nit, nga teel ko traité ci médecin yi nga xam dañoo xam. Xam nga du la sonal. Mën nga ko dundaale 60 at te du la dara.
Du la def dara.
Ok.
Booy suivre traitement bi.
Absolument. Même traitement boobu bu fekk dara am dem fa am fu mu àgg. Foofu bu fa àggee, même soo demee ci docteur du ci mën dara. Moo tax ma ne ça dépend ci nit ki ñëw ci man ak fa degré bi toll.
Ah, wax ji leer na, mbokk internet yi. Képp koo xamante ne da nga amee jàngoro jooju ñu naan sida, moom boo ñëwee ci moom, incha Allah am na ay traitement yi nga xamante ni xarañ na ci lool. Li mu wax rek ñene yóbbu nit aljana dongul moo ko të. Donc kàddu yi leer na, muy Serigne Cheikh Bara Niane, nekk Cambérène 2 ak Sacré-Cœur 3, téléphone 77 598 72 21. Looy tëjee émission bi?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Di leen sant bu baax. Di leen remercier bu baax. Li leen wax naan sant na leen daal, yéen waa Dakar Instant, te xam ne ay nit ñu baax ngeen tamit. Ndax nit ki jël jokkoo kaayam pour bëgg laa fësal.
Dëgg la.
Kooku lépp lu baax lu mu sëriñ bi def ci lu baax rek, kooku dina ci am tiyaaba. Su fekkante ne lépp lu bon lu sëñ ba def tamit, moom du ci am bàkkaar, parce que moom dafa ñëw pour wane la yow yaa def sa mbon.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag Yàlla nañu Yàlla xiir ci def lu baax.
Allahumma amin.
Di wax nag képp koo xam ne aajam na faju itam, Yàlla boo ma jot.
Amin.
Waaw, koo xam ne aajam na faju, Yàlla boo ma jot, Yàlla boo ma seetaan sa Yàlla nga ma critiqué.
Mais mbaa nekkoo sëriñu VIP? Am na sëriñ yoo xamante ne dañuy joxe seen numéro, balaa nga leen di jot da ngay sonn tamit de. Doo sëriñu VIP.
Man dama ne la ko aajam na faju, Yàlla bu ma jot. Xam nga man damaa gëm
Mais xam nga lu tax mu wax sëriñu VIP? Am na ñoo xamante ne ndeysaan dañuy bëgg a faju, am comme yi nga lim fii yëpp ne mën nga ko faj. Tey jii amuñu doole gi wala amuñu.
Xam nga man 3 jours laa liggéey si semaine bi. 3 fan laa liggéey man.
Lu tax ngay liggéey 3 fan?
Ok.
Sëriñu VIP dëgg nga.
Déedéet. Man samedi, dimanche, lundi laa liggéey.
Samedi, dimanche ak lundi.
Waaw.
3 jours yooyu.
Clients yi yëpp ñoo xam ne moo xam Sacré-Cœur laa wala Cambérène. Da ngay woote ñu wax la fan laa ci nekk. Sama yeneen kër yi nag, dama fay nekk, am ñoo xam ne xam nga kilifa Yàllaa koy def nit.
Dëgg la.
Kilifa yoo xam dañuy ñëw bëgg kenn du leen kii ak yooyu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Kon ñooñu yeneen jours yi nga leen di recevoir.
Waaw.
D'accord.
Ñëpp ay kilifa lañ sax, parce que ñëpp ay doomu aadama lañ, waaye daraja Yàllaa koy jox nit.
Dëgg la. Catégorie yee
Parce que li ma xam, am na ñoo xam ne xamuñu ko. Man am ñi ko xamul, maa leen ñoo am ak fuuf te dimbali naa leen.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag Yàlla daraja moo ko jox Waaw, wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wala sul fadlil aziim.
Xam-xam du tuut li ñuy wax saa su ne.
Fadlil aziim moom Yàllaa koy def nit, moo xool li ko som def ko ci doomu aadama. Moo tax ma ne la lu ci mën rek boo wootee rek, incha Allah bi di ñu mën a jot bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Bi di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax nag.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Donc ba tax na nee naa la képp koo xamante ne woo nga ko, di nga ko jot, waaye itam dina la wax foo xamante ne dina fa nekk. Donc bu leen tiit, bu leen jaaxle. Képp koo xamante ne am na loo bëgg a xam, waaye itam wala nga bëgg a gis jëmm ji di Serigne Cheikh Bara Niane, Cambérène 2 ngay dem wala Sacré-Cœur 3, 77 598 72 21. May ñu ñaari baat ci anglais ak ñaari baat ci espagnol, nga daal di tëj émission bi.
I'm greeting all people from Senegal because all thing I'm tell you is really for me. Now I'm in the commander of the Sacré-Cœur 3. You can call, you can test because I don't have time to talk because life is not this. Life, you can do something people see. This is life. I'm getting my president of Mr. Sall, président Macky Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, kàddu yi leer na.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email, dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.